نصوري وتأييدي ويسير لدى الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي.
Ñëpp foofu la ñuy mujj. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan sa borom taxawu leen. Liggéey bi ngeen di liggéey, sa borom yàlla na ko barkeel, barke Sëñ Tuubaa. Léegi nag sëñ bi nee na, sëñ bi nee na ku ci am looy seere nga seere ko. Ma ngeen may ma nag, ngeen may ma tuuti ma tàmbaleeg sama bopp. Maanaam jëmm ji tax man, li tax ma rafet ci moom laa leen di wax, li tax ma rafet ci moom moom laa leen di wax. Xam nga lu mu doon? Jëmm ji tey way juróom dafa am kóllëre ak Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nangu ko kóllëre, te jëmm ji toog mooy seere si Sëñ Abdou Lahad nag. Comme nangu sa kóllëre, ñu la jébbal Sëñ Tuubaa, kenn ku ne sam xel naa dal ci moom. Ngeen baal ñu wax. Bisimilah, ku am seere looy na ñëw, na ñëw.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si ngeen ji mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ni ko kilifa gi waxee léegi, ñun ñëpp si Yàlla la ñu bàyyeekoo, waaye ñun ñëpp si Yàlla la ñuy dellu. Jullit bu nekk, tiis bu mel ni bu wàccee sa kaw, kaddu googu rek nga war a njëkk a génnee si sa làmmiñ. Yàlla dogal kii nga xamante ni moom la ñu jébbal suñu borom léegi, di Fatou Kiné Deme, ñu bokkoon bërëb ba nga xamante ni fa la ñuy tuuree suñu ñaq, di fa sàkkoo suñu wërsëg, muy groupe Futurs Médias. Yàlla dogal président Youssou Ndour jiite ko, waaye tey rakkam mu ngi nii toog di suñu kilifa foofu itam sa bërëb ba, di Boubacar Ndour. Kon kàddu yu ñuy yëkkati si ndigalam lañ koy defe, ndax boobaak léegi bi xibaar bi wàccee ba léegi, ku topp télé bi ak programme bi xam ne lépp fa tabarakallahu macha Allah ñu ngi ko jagleel soxna Fatou Kiné Deme. Te loolu li ko ko may mooy yi ñuy bëgg a wax di ay qualité, ay jikko yoo xamante ni moom la ñu gis si moom, naw ko, muy mbaax, muy yaatu, muy bëgg nit, muy fonk liggéeyam, waaye itam muy ñeme dëggam. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga bokk ak Fatou Kiné Deme fa ñuy tuure suñu ñaq, kàddu yi ma wax ak jikko yooyu mën nga ko ko seedeel. Te démb ba tey fa tabarakallahu ñu ngi ko koy seedeel ci li nga xamante ni moom mooy si li ñuy yëngu, muy si wàllu média bi. Waaye démb nag la ñu gën a xam dëgg-dëgg nag jikko yooyu Fatou Kiné fan la ko jële, muy kër Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu. Ndax ku xamoon Fatou Kiné Deme xam ko si fonk liggéey, ku xamoon Fatou Kiné Deme xam ko si jox cër doomu aadama, waaye ku xamoon Fatou Kiné Deme xam fullam, xam faydam, xam li nga xam ne moom moo di ñeme dëggam. Te ku xam Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu, jikko yi ñu wax fa tabarakallahu macha Allah, suñu borom subhanahu wa taala defoon na ne loolu nekkoon na ci moom. Kon démb la ñu door a xam ne nekkate Fatou Kiné ni mu mel yëpp mu ngi ko jëlee kër Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, yaakaaram. Te loolu itam fa mu ñëw si groupe Futurs Médias moom la fa àndaale. Ndax ku ne xam na ne ay nit bu ñu bokkee bërëb di tuur seen ñaq, du ñàkk légal-léeg am yoo xamante ni xëy na mën na xew. Waaye bu fekkente ne yaa def wala defuloo sax, ni ko ñëpp seedee, bu la gisee dana ne la: "Waa yow, li woon démb moo tax nga romb mu nuyu wóoloo kaf ak yow, reetaan ak yow." Kon la mu waxoon fàtte na ko, wala la nga waxoon fàtte na ko, ndax xam na ne yooyu yëpp ci cadre liggéey képp la war a mën a amee. Ndax ku ne xam ne ne bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk. Ba démb rek foofu laay jeexale wax ji, dañu génn benn image bu daw yaram. Mbisaan Ndooy mii moom moo ko doon filmer. Mu taxaw fële ca fa nga xam ne moo di Daaru Xuddoos, fa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daje woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ahlu badrin, dem liggéeyalu Yàlla liggéey bu am solo bi nga xam ne démb lañ ko doon fàttaliku. Yàlla nañ ko fekk at yu bari. Bi mu taxawee yor micro bi di wax, am ku jàll si kanamam, te loolu àndul ak liggéeyu télévision. Mu gestu ko, xool ko, xool ko, xool ko ba kooku sori, mu daal dee reetaan ndeysaan, muuñ. Nga xam ne kii nit la koo xamante ni jàngal nañ ko li nga xam ne moom moo di jéggale, jàngal nañ ko li nga xamante ni moom moo di jëllale, jàngal nañ ci itam li nga xamante moom moo di ak dal. Ndax bari waay na xëy na koo xam ne bu doon moom la mu doxalee neneen si jëfin wala si waxin, waaye ay reetaan ak muuñ fa tabarakallahu macha Allah moom la jeexale mbir moomu. Kon njéggal googu ak jéggale gi nekkoon si moom, yal na ko fekk biir suuf, yal na xippee àjjana, yal na ko Yàlla teg si loxol Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Te itam wax dëgg Yàlla, mbaax ak yiw Ak jullite rek moom la ñuy seede si moom. Kon daal kàddu yooyu moom la ñu Boubacar Ndour yón yóbbante woon, mu bàyyee ko si président Youssou Ndour, neewi jullit yëpp itam. Sëriñ bi, ñu ngi lay masaw bu baax ki nga ñàkk, te xam naa ne tiis bi ñun ñëpp ñoo koy bokk ak yow, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Fallou.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi taxaw ak Chérif Dia. Alors Cheikh Tidiane, waaw, Cheikh Tidiane, ñu ngi lay jaale rek li ñu bokk.
Voilà, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Xam ngeen ne tey ci tiis la ñu nekk, comme ngeen ko xamee, ak génn àdduna Fatou Kiné Deme. Te léegi lañ ko denc, mu nar fi bàyyi nag li ñuy wax vide, vide bu rëy a rëy, parce que Fatou Kiné Deme ki ma taxawal ni sax xam na ko, di Bouba. Dafa nekk nit koo xamee ni foo ko sooy fàttaliku déjà li mu génn àdduna rek, looy fàttaliku ci moom mooy bonne humeur bi nga xamee ni moom lay àndal tout le temps. Nekkoon koo xamee ni rédaction, ambiance bi moom moo koy andi, nekk xaritu ñëpp, ba pare nag nekk nit ku baax, comme ni ñu koy waxee, une belle âme, mais surtout une professionnelle dans le travail, parce que déjà li ko yóbbu mooy feebar la boo xamee ni du feebar bu bees, lu yàgg la ci moom. Xamoon na ko, xamoon na garawaayu feebar bi, mais taxul à chaque fois su doon liggéey si doo ko xam. Mais bien vrai que nag dina am ay bés yoo xam ne da nga koy gis, mu leer la ne kii am na lu ko métti, sonn na, feebar bi sonal na ko, mais à chaque fois day dem faju ji, def ay séance am, ñëw sóobuwaat ci liggéey bi. Te professionnalisme am boobu, je pense que lu koy firnde bokk na ci grand reportage bu mujj boo xamee ni moom la def si page Facebook am sax, mi ngi fa, muy benn grand reportage, c'était sur les morts subites da ko defoon ci hôpitaux yi. Boobu bi mu koy tourné, boo fekk mi ngi ci feebar, te feebar bi sonaloon na ko, mais yow soo koy seetaan en tant que téléspectateur, mënoo xam ni kii dafa feebar. Te loolu mooy wane professionnalisme bi nga xamee ni moom la àndaloon. Malgré toutes ces difficultés, da ko doon jël teg ko fële, def liggéeyam ni mu waree. Après su paree, wéet ak naqaram, jooy ko, mais à chaque fois su ñëwee liggéey si, ñun tamit ñi nga xamee ne xam nañ ci dara, toog waxtaan ak moom, jéem a dalal xelam, ba tey ji Yàlla def li gën, mu jóge fi. Et c'est une grosse perte, comme ni ñu koy waxee. Léegi nag amuñu lu dul ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana.
Alors Chérif, tey boo mu doon ñëwaatal rek tey ci Cheikh Tidiane, alors boo doon ñëwaat ak ñun rek ci li nga xamante ni moom moo di relation bi ngeen sekkoon ak ni ngeen doon dundee ci télévision bi.
Bon, relation bi nga déjà démb si guddi dama doon toog di xool statut, ku ma gis mu statut, ma naan kii xaritu Dem la woon. Ku ma gis mu mel ni kii, koo ci gis da nga yaakaar ni moom moo nekkoon, moom moo ñuy wax di meilleur xaritam. C'est-à-dire que xaritu ñëpp la woon. Ñun en tant que collègue, on était des collègues, mais dem nañ ba am ak moom plus de 10 ans ci fi ñu doon liggéeyee, ñu dépassé stade collègue boobu, dem ba nekk ay membre de famille. Loolu moom moo amoon suñu mu xam suñu njaboot, mu xam njabootam, xam doomam, tout ça. Je pense que Fatou Kiné daal nit ku baax la. Relation, man mënuma gis koo xamee ne am ak naag moom problème. Daanaka ci liggéey nag, des fois liggéey bi dina métti, ngeen jàppante, mais moom par
نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي.